Maa ngi tudd Astou Ndiaye, nekk Université Anta Diop de Dakar. Mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal Ergon bi itam, ñu nekk ay étudiantes ci niveau Université Anta Diop bu Dakar. Waaw, Ergon dafa nekk benn groupement boo xamante ne ay étudiantes ñoom ñoo ko créé pour defar lépp loo xam ne moo jëm ci produits locaux, moo xam savon la wala eau de javel wala ay gel. Ay étudiantes nag ñoom ñoo ko créé, ñu nekk Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñi nga gis nii ñëpp ay étudiantes lañ, kenn ku ci nekk yaa ngi ci licence, am na ñoo xam ñu ngi nekk master, ñenn ñi dem nañ sax ba passé master 1, ñu ngi nekk ay seen master 2. Donc nag ñu créé woon GIE bi, Ergon bi, pour ñu produire lépp loo xam ne rek dafay nekk ay savon wala ay eau de javel ak ay gel yi nga xamante ne dañ ci raxas ay carreaux. Savon yi ngeen gis nii, bii nii carotte la ak fuddën. Ku ne xam na carotte ak fuddën lu muy def ci yaram, ñu def ci savon. Savon bii ngeen di gis ni itam mu ngi nekk aloe vera ak fuddën. Aloe vera, ku ne xam na vertu yu mu am ci yaram, moom la ñu jaxase ak fuddën, ñu def ci savon. Bii nii mu nekk savon boo xam dañ ko def aussi aloe vera ak karité. Karité tamit, ku ne xam na ni njëriñ yi nga xam ne am na ko ci yaram, ñu jaxase ko ak aloe vera, ñu defar ci savon. Ñu defar ci aussi gommage. Gommage bi ñu jaxase ci carotte, miel muy lem ak karité. Ñu defaat beneen savon boo xam ne miel lañ ko defaree, muy lem. Lem tamit bari na ay vertu. Vertu yooyu nag ñëpp xam nañ ko, waaye rawatina tamit ci yaram. Ñu jël savon boo xam dañ ko defaree à base de miel, mu nekk 100% naturel. Defar nañ aussi ay savon yoo xam ne aloe vera la ak mbër boof. Mbër boof, yaakaar naa ne mag ñi bu njëkkaan suñu gisaan koo xam ne yaram dafa am ay góom, moom lañ daan jël baxal ko jox ko xale bi, wala ñu jël ko di koy sangoo. Donc xob yooyu la ñu jël jaxase ko ak xobu aloe vera, ñu defar ci ay savon. Ñu waxaat encore une fois ne savon yi ñun ñoo ko defaral suñu bopp, parce que am na ñoo xam ne dañuy jël ay savon jàmbur def ci seen étiquette, mais savon yi ñun ñoo ko defaral suñu bopp te yàqaluñu dara ci suñu jàng. Suñu adresse nag mu ngi nekk section UCAD Daaru Mourchid Fass. Képp koo xam ne soxla na ko, mën nañu woote ci numéro yi ñu bëgg a wax: 77 892 34 35, wala nga woote 77 589 03 26. Loolu moo nekk suñu ay contact. Képp koo xam ne soxla na, moo xam gel la wala nga soxla eau de javel wala nga soxla savon yi nga xam dañ ko defaree à base de plantes naturelles, mën nga ñu contacter. Suñu ay savon tamit, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser, xale mën na ko utiliser, mag mën na ko utiliser, boo ñuulee ak nga xees yëpp mën na ko utiliser, parce que amul benn produit chimique bi nga xam ne dañ ko ci def. Tout est fait à base de plantes naturelles. Suñu ay loxo lañ ko defaree aussi, importé wu ñu lenn.